Internet bi temps yi ñu ko def. Da ngaa siiw de.
Ma ne ko looy yee Batika, yaa tooñ Batika di ko yee di ko dugal si ba muy dugg si affaire yi nii. Mooy du ma bàyyi sa yooyu. Mu naan non, sa waay bu ko yeewul woon day naan ñun dañ ko siis si ko.
Waaw, jàmm ak jàmm rek.
Yéen ñaan lu am. Nga da nga mën a ñaan Yàlla nangu.
Sëñ Tuubaa lu mu ñaan mu nangu.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am kontaan ak mbégte di leen dalal fii seen chaîne Dakar People. Tey nag ñu ngi fii Parcelles unité 19, Mafia Sokana, ñuy dalal Batika. Batika, nuyu nañu.
Waaw, ñu ngi leen di fay waa Dakar People, ñu ngi leen di fay yéen ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant.
Waaw, tey nag dañ fi ñëw pour waxtaanee ak yow actualité. Gis nañ ni temps yi da nga dellu kiiwaat ci làmb ji, te mun nañ ne ku ne làmb, ku ne làmb wax mbër, wax écurie, te ñëpp say jamono ba ngay bëri ñëpp écurie Fass lañ la xamoon. Tout récemment ñu gis benn Parcelle taxawal benn kii, benn écurie bu bees bu muy Jàmbaar Académie Wrestling. Léegi ñu bëggoon xam ba xam yow écurie Fass nga nekk ba léegi wala yaa ngi ci écurie bu bees.
Waaw, bi daa ba ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, sant suñu ñaari waajur, am déet, am déet, sant suñu ñaari waajur. Tey bu ñu ñëwee question bi ngeen ma posé, waaw, dina ma neex, ndax boo dee xool ñun écurie Fass presque ñun fa la ñu newoon, am déet. Man Ousa Sow nekk na Fass presque ay 10 ans, am déet, mu ñuy formé fii booba kii bi, am déet, ba ma formé ba ma wutal ma ñaari combat ma bëre daan nag, si la ma jàpp sama loxo yóbbu ma Fass contre Paptine bu syndicat. Waaw, ci laa ñëwee écurie Fass nag, fekk fa samay mag, samay lépp ci boppam. Mais comme Ousa Sow moo ma jàngal bëre, am déet, bu demee ba nga xamante jàngal na ma bëre, comme rakkam nekkaat fi Papa Sow, ma am déet, ma magoon ko topp ci Ousa, mu dem ba nga xam ne Ousa léegi nekk mi ngi Europe, léegi Papa Sow ne fi, léegi Papa Sow ne ci boppam, mu dem écurie Fass, ñu nekk di bërindoo suñu combat yëpp, am de. Bu ñu demee ba Papa Sow xëy na sax du coow am fa gàllankoor mu ñibbisi, man du ma def loolu, damay ànd ak Papa Sow rek ñibbisi. Waaw, da ànd ak loolu Papa Sow ñibbisi rek, moo tax man maa ngi ci écurie bi. Waaw, Jàmbaar Académie Wrestling, man maa ngi ci équipe bi. Waaw, écurie bi. Waaw, waaw, Wrestling Academy.
Jàmbaar Bëggoon nañ tamit xam sa rapport ak Lirou Diane ak Wulli, parce que à chaque fois dañ lay gis ngay dal seen kaw. Gars yi ñoom tam duñ la bàyyi ginnaaw, ñu ngi lay tontu naan la yow doo mbër, comédien nga, ak demal wuti leneen ak leneen.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, Wulleeg Lirou Diane, c'est que xëy na dafa doon mbër yoo xamante ni ñoom comme ay mbër lañu, am de, lañ leen xamee ñuy bëre ñoom ñaar seen biir, am de. Tey man bu ma summee koo bay naan damay bëre Lirou Diane ak Wulli rek, dañ ma war a sotti essence taal ma. Man ñooñ déggoole ñooñ du ma seen, bokkuñu catégorie làmb, am de. Ba ma benn kii woo ñu ma gab sa combat Gabar Sine, te Gabar Sine mbër la, man bëri naa Cheikh Kan doom Papa Kan bu caay, dama koo daan. Waxaat na beneen mbër bu nekk écurie ñoom Bawol, mais ñoom ñëpp dama leen, am de, maa ngi xoolaat ñu gën a kii daal. Mbër la bu ñu yeexee maanaam ba ñu may, mais ba ñu bokkul catégorie. Lirou Diane bokkuñu catégorie, am de, Wulli bokkuñu catégorie. Wax dëgg Yàlla bokkuñu catégorie quoi, billahi wallahi taala. Moo tax bëggatuma sax di débat ci ñoom wala lii wala laa, am déet. Ñoom daal nañu xooli keneen daal. Man ñi ma war a bëree bëri na fi, te am na ñu ma contact ay mbër yoo xamante ni ba boo dee xool sax léegi suñu borom def li gën daal. Waaw, mais ñooñu daal bu léegi Lirou Diane daal damay bëgg ngir Yàlla war a suuli daal, am déet, Yàlla na leen Yàlla may yeneen combat ñoom ñu bëri ko seen biir daal, waaye combat boobu daal wasalaam laa ci xam.
Pare woo pour bëri si ñoom ñaar kenn?
Non, non, soxloo ma leen.
Même cachet 100 millions sax naroo bëri?
Soxloo ma ñooñ, bokkuñu catégorie. Mbër nag terew ma leen ñu laaj ma. Tey su Lirou Diane tey yaawu jaal bu neexoon ni jox leen ma Yékini, Yékini sañu koo def dara. Su ko neexoon ni jox leen ma Modou Lo, laaj ku mu neex laaj, am de, ku mu neex laaj. Mais boo laajee, boo la neexee sax laaj président de la République, mais boo ko laajee bu ñëwul it da ngay xam ni ñëw rek. Laaj moom kenn mënu ko fi bañ moom, ku mu neex laaj. Mais ñooñ daal dama leen a puus ne daal duñ samay catégorie. Samay catégorie ñu ngi biir Waalo ak biir Pikine, xam naa ñu ma war a bëreel foofu. Waaw, Géejawaay, waaw.
Waaw, est-ce que yow pare nga pour bëri saison bii nii wala saison bi, est-ce que yaakaar nga ne di ci am combat?
Non, ñun doomu aadama sabab la lay def, mais ku ma xool xam ne entraînement barke fu mu ne dañu da mënu ma la wax sax, du ma la xëy, mais boo ñëwoon bu doxantu géej wala ci équipe bi nga fekk ñu fa, da nga naan déedéet, barke alxuraanu karim. Pare nañu pour bel déggu képp sama staff pare daal, man pare naa ak promoteurs yi, ndax promoteurs yi man pare nañ ci, mais dañuy bëgg di fay prix boo xamante ni am déet, am na prix, am déet, am na promoteur.
Bëggoon ñëw sax, est-ce que nekkul yow tamit sa cachet yow li ngay laaj moo bëri ban promoteur yi ñemewuñ la tëggal combat?
De sama cachet li may laaj sax mais amul, bëriwul, ndax man Baye Fall laa, damay calculer gëj ñaa bëri ak làmb ji, am déet, te dama xam ne mbooloo mi ma yor tey bu ñëwee stade du ko fekk. Xoolal sama combat ak Jaguar tey, boo xoolee combat bi stade dafa fees ba ñu tëj buntu yi nit ñi ñu dugg. Man am na loolu yëpp amul, mais bu ñu la bëggee fay prix yoo xamante ne wala jox la ay billets, am déet, man du ma nangu prix boobu noonu, am déet, du ma mën a nangu Kii bi daal du ma ko mën a nangu, waaw.
Maanaam daal foog gars yi fay la cachet bu duuf.
Waaw, bu ñu ma fayee cachet ma am déet, ma amul benn problème. Ñi ma fi war a bëri bëri nañu. Ñi may laaj ñu bi ñi nga gis ñooy laaj, ñoom ñoo ma gën a bëgg sax samay catégorie. Billaahi wallaahi taala, sama ma bokk ci catégorie boobu nit mënu koo dindi. Am déet, ay les deux ñoo bokk catégorie. Déggoo li ma la ay déggu suñu génération, ay Moussa Dioum, ay ñoom Zos, ñun ñoo nekkoon génération booba. Boo xoolee suñu ay Tafatine, xam nga ni booba doo ci boole ay ñoom wulli. Am déet, ma doo xam ne doo ci boole ñooñu quoi, barke alxuraanu karim, waaw.
Bëggoon nañ tam xam sa rapport ak Jamaïcain. Est-ce que tey jii pare nga bu la Jamaïcain joxee cachet nga bëreel ko?
Waaw, Jamaïcain xëy na sama rakk la. Boo dee kër père ñoo fay daje, xam nga, di waxtaan, di kii, xam nga, di tooñante yëpp. Am de bu xamee prix boo xamante ne ak mbër ak ki ñu xam ne kii mbër la wala kii du comédien, pare naa pour guerre ak waa ji. Am de, mais ay mbëru comédien daal, bu ñu bëggee ñoom nañ dem comédien fii di bëri ay 7000 fois seen biir. Man mbër laa boo xam dama bëgg a def sama retour ci làmb. Am de, dama bëgg a def sama retour ci làmb, waaw.
Tamit bëggoon nañu waxtaan ci combat Papa Sow ak Siteu bi. Bëggoon xam sa jàngat ci combat boobu yow en tant que mbër.
Waaw, combat Papa Sow Siteu, après dinaa ci ñëw, mais comme dama wax te am ñoo xamante ñu nekk parcelle, am de, te ñun ñëpp dañ ñu préparé pour te ñooñ foog ma dama leen ciy gërëm, muy mafia bi. Am de, maanaam mafia bi nga xamante ni parcelle, mafia bi, maanaam mafia bi léegi dafa gën a diis. Waaw, mafia parcelle ñëpp xam nañ ko ci boppam, ay ñoom Franc, am de, ñëpp mbër yi nga xam ne ñoo fi nekk war a bëre, ñoom Franc ba Safa Gueye jógewaat Italie, Canada, ñu force dafa ñëwaat pour làmb. Am de, Yaaram Gueye ñu mënuñu di ko sant, ndax Yaaram entraînement dafa bàyyi liggéeyam lépp sonn ci ñun, barke alxuraan karim. Yaaram Gueye daal mënuñu ko bi bàyyi lépp, barke alxuraan, lépp bëgg yëkkati équilibre rek. Parcelle ñëpp rafetlu ci jikko Yaaram Gueye nu mu def, te bu ko neexoon ni mbër laa maa ngi fi, mais dafa bàyyi lépp ñëw. Yaaram ñu ngi koy sant di ko gërëm. Am de, ñooñ foog ma gërëm leen nag, di gërëm Mansour Ba doomu père ba, ndax Mansour Ba lu tax ma koy gërëm, xale la boo xamante ne bokkul ak benn xale ci koñ bi, ndax Mansour yaru na, am na yar, am na ouverture d'esprit, am na yar nu ko tubaab kii. Mansour tey boo dee sàncaat équipe bi nga xam ne mooy dooleel mbër yi, chaque année dina yëkkati 500 000 wala bu dee 1 million jox ko ci équipe, jël ay mayo am de jox ko waa du xam ne foog am de force ñu gërëm Mansour Ba, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko def ko ci multimilliardaire Seydina Mohamed, ndax Mansour daal billaay wallaay taal ñëpp rafetlu nañ ko ay mbiram. Am de, suñu papa père ba moom mënuñu ko wax, ndax lépp lu ñu dam moom la ñu war a commencé, moom la ñu war a tëjee, ndax dafa ñu dooleel dooleel boo xamante ni ba ñu génnee phase sëgguñu rusuñu, dañuy xool nu mu ñu neexee, dañuy ouvre les yeux nu mu ñu neexee, amuñu lenn luñ ciy xalaat ci boppam. Di ñaanal père ba billahi wallahi taala, te dama ne bu àjjana tey, bu di ñaanal père ba tey àjjana tey, maanaam nu ma la ko mën a misaale ci àjjana tey, père ba tey bu duggul àjjana gisuma, mënu ma la xamal xawma kan kon mooy dugg àjjana. Billahi wallahi taala, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi ay junni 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 at. Père ba foog ñu gërëm père ba, ndax tey seetaanul kenn, ñëpp la jàppale. Père ba xàmmeewul Ousmane, xàmmeewul Paul, xàmmeewul Jean Gomis, père ñëpp lay jàppale, barke alxuraanu karim, billahi wallahi taala, waaw.
Est-ce que yaakaaroon ni Papa Sow sorteem écurie Fass du nekk loo xam ne dina ko gàllankoor ci combat bi muy jub si?
Non, mënu ko gàllankoor, ndax Papa Sow bu sortee écurie Fass, écurie Fass bu écurie boo xoolee écurie su yàlla moo ne foofu, parcelle it yàlla moo ne foofu, kon loolu jarul foo dem yàlla la. Am de béggoo Balla Diouf suñu mag, suñu kilifa yëpp, Balla Diouf mi ngi noonu tey anamu tey ba mu nekkoon Fass ba yàlla def mu ay waxtaan ñëw ba nga xam ne seen kàddu juyoo na, mi ngi ni am de mi ngi tey fi ñëw si ñun, ñu ñëw xool ko ni Balla Diouf ko suñu gën mu ñëw tey anamu tey lan la change, yàlla nga koy suturaal lépp. Ku xool Balla Diouf bu njëkk ba ak Balla Diouf, ça fait deux. Barke Serigne Touba Mbacké, barke alxuraanu karim, ku xool Balla nga xam ne avancement Balla Diouf dafa yokk, loolu du dara, foo nekk yàlla moo fa nekk. Balla Diouf ñu koy ñaanal barke te Balla Diouf bàyyiwul kenn ci làmb ji de, dañuy waxtaan mi ngi noonu, dañuy ko combat bu jarugul la ñuy bëgg, ñun làmb mënuñu koo bàyyi, maanaam dañ naan bàyyi nañu ni tant que CNG waxuñu sa këyit mat na, bàyyiwuñu. Ma xamal la ci loolu, ñu ngi ci làmb ba léegi nag, boo yaakaar nekkuñu ci làmb, ñu ngi ci làmb de, ñoom Balla ñëpp amul kenn koo xam ne ndax ñëppay ñëwaat ci làmb, barke alxuraanu karim, waaw.
Macha Allah, tontu bi am na solo.
Waaw.
Dañ la bëggoon laaj la mooy sa rapport ak Modou Lo.
Waaw, Modou Lo boo ma ci laaj naa sax, ndax Modou sama rakk la, Modou Lo sama rakk la. Am de, Modou li ma ci mën a wax sax lu raw ci Papa Sow laa mën a wax ci Modou, ndax maanaam ba may bëre 2001 boobu ay Modou feeñaguñu ci làmb, nekk xale yu ndaw a ndaw a ndaw. Am de, bu ñu ñëwee toog Modou de ñuy Ousa Sow di ko tëggal fii ay mbapat muy gagné, ñëpp di ñëw, nga xam ni Modou ba ma gisee champion Modou Lo, barke Salaatul Fàtte xaajagul sax bay daje Papa Sow, barke alxuraanu karim, ndax daje nañu maag Modou Lo benn mbapat, barke alxuraan daje nañu mbapat inte set nekkaa moo ko bëri, mais ba ma bëree Modou Lo gis qualité gi ci moom, Am déet, ak jàmbaar ji ak qualité bi, barke alxuraanu karim. Ba ma ñibbisee Papa Sow, ma ne ko Papa, ma ne ko xale bi ma dajel, ma ne ko xale bi ma dajel, barke Rasulullaay, mosuma gis xale bu mel noonu. Barke xale bi boo ko jëlee position nu muy wañaaroo delluwaat ci beneen position bi nga jàpp ko. Papa Sow ni ma non, xam naa yaa fa bëréewul, yow yaa ne def ay qualité qualité qualité. Am déet, ma xam ni Modou Lo ba may gis qualité am daa di ko wax addina bi yëpp. Am déet, di ko ñaanal suñu borom roi des arènes Modou téye ko 20 ans. Barke ndax Yàlla mën na ko, dañuy ñaan Yàlla ne ñaan leen ma may leen li ma yor, doyoo ma ko dara. Su ngeen ma ko ñaane, bu ngeen ko bàyyee fii ma bàyyiwaat ko fii. Kon ñay kon kay ñaan leen ma ma may leen. Moom moo ko wax, barke alxuraanu karim. Waaw, ñun daal ñoo xam ne Modou di ko fi ñaanal suñu borom ba ko fi. Waaw.
Léegi ban jàngat nga am ci combat mook Ama Baldé en tant que mbër?
Waaw, jàngat bi ma ci am, Ama Baldé mbër la, ndax bu dul woon mbër Modou Lo du ko jël. Am nga ndax tey Modou Lo boo waxoon beneen combat du ko jël, mais bu ñu demee ba ni Modou Lo Ama Baldé, ñu xam ne combat boobu combat bu neex lay doon. Am de, combat bu neex, ñëpp rafetlu combat boobu. Am de, maanaam fi Modou Lo, am de, ak Ama Baldé, ndax ay qualité, ñaar ñu am qualité la ñu boole. Am de, di jaal di ñaan daal, am de, Modou Lo jël qualité Ama Baldé boole ko ci ay qualité rek, daan ko rek, qualité yi jeex. Waaw, ñun daal loolu la ñuy ñaan. Waaw, ñun loolu la ñuy ñaan. Waaw, loolu la ñuy ñaan. Waaw.